Nga dafa am loo xam ne aada la si moom. Mooy comme daje famille yi. Buñ delloo ci cosaanu tabaski, ñaar ñi nga xamante ni am nañ ci paar ñëpp mettit la woon ci ñoom. Bu fekkee ni maam Ibrahima la, mais bés la boo xamante ni dafa waroon tëral doomam rendi ko.
Dëgg la.
Rendi boo xamante ni tey gént na ko, waaye bi mu ko géntee, bi mu ñëwee ci doomam, jàngale bu yaatu mu ngi noonu, imposé wul doomam ni ko dama la war a rendi en tant que yonent, mais daf ko proposé. Dafa ñëw faama ni ko inni ra'aytu fil manami inni azbahuka, man de dama gént Ibrahima, man Ibrahima saba yow Ismaayla ni dama la war a rendi. Ni ko nag fanzur maza tara, mais loolu lan moo ci sa xalaat? Léegi bu fekkoon ni ñun la ñu waroon rendi tabaski, kon ay ñoom Maar, ñoom Babacar Sow, ñoom si moo ñëpp heure bi yaa ngi dajeeg ñoom àllukaañ naan paa bee neex, paa bi neex, mu naan man lay rendi.
Dëgg la. Borom taaw yu góor yëpp.
Waaw, mais bu boobaa sax taaw yi duñu bari, ndax moom ci boppam balaa muy am ay soxnaa njaboot day fekk heure rendi ko jot na moom bu yàgg. Kon ñun ñii ñëpp duñu am.
Maar day taali. Dëgg la.
Wala déet? Parce que même sunu ay baay, bu fekkoon ni seen ay baay da leen a waroon a rendi, kon sunu ay baay duñ juddu. Kon ñun duñu judd. Mais Yàlla dafay wane cofeel bi mu am ci yonent bi. Gis nga tabaski, maam Ibrahima proposé doom ji ni ko lan nga gis ci dama laa war a rendi, ndax dama ko gént. Doom ji am mbaax gu toll ni ko yonent du gént. Yow bu fekkee ni Yàlla daf ni la rey ma, kon loolu dëgg la. Yaa ibati faal ma tu'mar, defal li la Yàlla wax, rey ma kon farata la. Insha allahu sa tajiduni ya insha allahu mina sabirin. Wallahi boo may rey di nga fekk ma nekk ci ñi muñ. Gis nga ci gàttal bi ko bi baay bi di wax ñëw ci yaayam ni ko dama war a yóbbu Ismaila, ñu bari dañoo wax ni dafa ni ko dama koy yóbbu ñu am fu nu ànd, mais yonent du fen, vérité lay wax. Dafa ni ko dama ko war a yóbbu ndax dama gént ni dama ko war a rendi, waaye d'accordal na ma ko. Yaay ji ni ko am nga ci droit. Moo lay wax ni kon tabaski Simon, góor du droit muy ànd ak soxnaam naan ko ban xar ngay tànn, parce que bi bàyyi di rendi ji doom, dafa ni yaayam pareel damay rendi sa doom, mu ni ko yaa ko jur, am nga ci droit.
Waaw.
Kon bu doon xaru tabaski, yaay bu jëkkër ne maa ngay jënd xar, dafa naan ko yal na Yàlla oyofalal la sa poos, yal na nga dajeeg bi nga bëgg.
Ci Yàlla. Ak ñun ñi nga xam te ne dañuy faral di gunge alaaji bi pour ñun buñ ko gungee danañu gën a rus jëndal ñuy kuy gu mag.
Non, ñaara ci am. Am na ku góor koo xamante ni moom defu ko pour dara, dafa am amuuru ànd ak soxnaam.
Dëgg la.
Buur yow nga dafa am amuuru ànd ak soxnaam pour jëndi. Am ku góor koo xamante ni moom wérul, dafa faible ci soxnaam, lu neex soxnaam lay wër, xoolatu lu neex Yàlla.
Dëgg la.
Mais gis nga bi mu bi ci mbaaxu doom ji, bi mu ne yaay ji dama ko war a yóbbu pour rendi ji sa doom, yaay ji ne ko mu ngoog. Gis nga seytaane dafa daw ba ci xale bi Ismaayila ni ko dëkk bi yaa fi ne, yaa xew, xoole ni nga taaroo, sa baay toog 12 ans gisu la, yow ak sa yaay yéen a sanc dëkk bi.
Yàlla.
Booba Makka tuddul Makka, ardu Hijaaz la tuddoon. Mu ni ko nga ñëw nekk leader ci dëkk bi, doomu yonent day rafet, parce que Yàlla programmé na Ismaayila dafa war a nekk yonent. Beneen bi ci topp mu programmé ni yonent yëpp Isxaq mooy seen maam, waaye yonent Yàlla Muhammad Ismaayila ay maamam. Kon xanaa war naa rafet. Nga nekk xale, nekk sa diggu doole, taaru, sa baay di wax ak yow naan dalaa war a rendi, yeewul seytaane di ko ko dee. Xoolal muy jël ay xeer di ko sànni seytaane, naan ko sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci, bàyyi sañ na ko. Seytaane ni bu ma doom ji rawee Simon naa daw seeti yaa ji, ni ko yow sa borom kër 12 ans xamul ci lan nga nekk, mu bàyyi la ak sa doom. Parce que nag aawoo ak ñaareel la woon coow li moo waral nga dégg aawo buuru ñaareel xaritu ñetteel lu ci topp.
Këram. Jëkkëram. Ñetteel est-ce am na place ak ñeenteel?
Parce que ñetteel histoire boobu, ñetteel ak ñeenteel am fekkee wuñu ko, aawo ak ñaareel ñoo ko fekkee.
Ah waaw waaw. Waaw waaw.
Mooy Ibrahima moo amoon Saarata ak Haajara. Saarata moo doon aawo buuru këram, ndax moo tax ñu génne ñaareel ba, ñaareel baay Haajara xaritu jëkkëram, moo waral ñu sancal ko Màkka. Bu fekkoon si moo tabaski dañuy topp aada, kon ku amul ñaareel waroo tabaski. Bu fekkoon dañuy topp aada, kon aawo yoonam newul ci tabaski, ndax doomi ñaareel lan waroon a rendi di doomi sa Haajara.
Ci Yàlla.
Pourtant bi mu dellusee ci ñaareel bi am l'âge de 12 ans, doomu ñaareel bi, aawo bi am na doom. Te bi aawo bi am doom, ñaareel bi ko njëkk am doom. Aawo bi bi muy am doom fekk na mu romb 100 at, mais ñaareel bi am na doom. Aawo bi ak ñaareel bi commencé li xool xale yi di wax giita ngaas ci kër gi, te góor gi am benn néeg, góor gi benn néeg kese la am, ci la aawo bi ak ñaareel bi di fanaan. Bu taalee lampe bi, aawo bi ni ko fayal damaa wànnent parce que jëm na mag. Bu fayee lampe bi, ñaareel bi ni ko taalal damaa yor doom ju ndaw, ñemewul lëndëm. Muy fay di taal, di fay di taal, ba ci yàgg mu ne bëgg naa taal, bëgg naa fay.
Ndeysaan.
Yàlla ni ko kon génnal ak sa ñaareel. Ñaareel boobu mbaaxam tey moo waral tabaski am. Ñaareel boobu mbaaxam moo waral tey aj Màkka am. Ñaareel boobu mbaaxam moo waral ñuy daw Safa ak Marwa.
Parce que ñaareel bi doomam maree, jëkkëram dellu ca aaw ba, amuñu lu ñu naan, day jóge Safa daw Marwa, jóge Marwa daw Safa.
Dëgg.
Xoola jigéen a ko def de ngir nangul borom këram. Yàlla di ko dinaa ko boole ca aj, ndax ormal bi nga ormal sa borom kër.
Ah, dafa mel ni ñaareel am na solo de ci biir kër gi.
Waaye attention, bu déggal borom këram. Mais si moo xale bi mbaax gi mu baax, Ismaayila bàyyam war ko rendi, muy communiquer ak bàyyam. Xoolal paaka ñu teg ko, ngay gis sa dee. Mu ngi mel ni segam nit rek la ñuy yóbbu. Li ma benn waaye di wax naan ma oustaz, balaa àddunay tukki, premier jour boobu mësta dugg prison, oto bi daw ba dugg biir 100 mètres, nee na nga ni cëpp wàcc, nee na ngay mel ni ku nekk ci beneen àdduna. Premier jour ma ne ko Yàlla na nu ump. Mu ni ma oto départ dugg 100 mètres, nga ni cëpp, ñu war laa tëj. Nee na àdduna bu tukki la, loo jàmbaar jàmbaar sa fit day dem. Mais Ismaayila tëral nañ ko, baayam war koo rendi ci bisu tabaski. Mu ne bàyyi, dafa am lu ma lay ñaan balaa nga may rendi. Mu ne ko ndax da nga ragal? Mu ne ko déedéet, dama bëgg nga takk sama ay tànk, parce que xam naa ni mag nga, mën nga may rendi mu metti ma fi taxu, te bu boobaa mën naa laa këdd gaañ la. Baay bi takk tànk yi. Mu ne ko baay, dama bëgg nga takk sama loxo yi, parce que bëgguma rendi bi metti may njëkkante ak yow paaka bi, deret ji tis sa ay yére, nga dellu ci sama yaay mu gis deret ji yaramam di daw.
Dëgg la.
Mu ne ko baay, bi ci des mooy tànk yaa ngi may xool danga may néeg a rendi, dama bëgg nga takk sama ñaari bët, takk ko ba dooma gis. Bi baay bi defee loolu ba ci àgg, mu ne ko boo ko defee sax day mel ni li Yàlla wax gëmuma ko. Baay, tekkiwaatal sama ay tànk, du ma yëngatu, te xale bu am 12 ans. Baay, tekkiwaatal samay loxo, waaye bu la neexee takkal samay bët. Lenn rek laa lay ñaan, boo delloo kër ga sama yaay la, waxal samay xarit bu nu gaaw a jaale sama yaay. Fo toxewul dara amul, si mi yére bi mu solo ni ko boo demee joxal ma ko sama yaay, bu ma nammee na ma ciy fóon.
Oustaz, dogguma la foofu. Li ngay wax nii yëpp jàngat la. Muy ci kaw, xam nga lan? Doom dafa war a nangul baay, nangul waajur, jox leen cër, nangul lu bëree bëri. Oustaz, la ngay wax am na solo lool. Ku ma bàyyi la nga wéyal.
Mais gis nga bi muy rendi, xanaa xamoo ni xar mi teguñu Ismaayila rek ñu rendi xar mi. Yàlla dafa doon wane sañ-sañam. Pourtant rendi nañu Ismaayila, baay bi di rendi. Ismaayila naan ko bàyyi, santiruma ni deret mu ngi tuuru. Baay bi day gëmm di rendi, mais deret dafa tàng, bu làmbee day sentir ni daggul. Première mu def ko, deuxième fois mu rendi daggul, mu jël paaka bi dóor ko ci benn xeer, xeer bi xar. Mu ni waaw, pourquoi que xeer bi di xar te xale bi ma koy rendi mënut a dagg? Mu jëlaat paaka bi bëgg a rendi nag, ci la Yàlla nee nag ah Jibril, sama waa ji testé naa ko bi mu nekkee gone Ibrahima, sànni nañ ko ca safara sa, ma ni woon yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Màgg na, nekk na yonent, testé naa ko ni ko rendil sa taaw, mu d'accord. Xam naa ni daal neexul ba neexul, waaye Yàlla nee na Ibrahima mi sama xarit la. Wa taxazallahu Ibrahima xalila. Yàlla nee na maa ko def muy sama xarit.
Dëgg la.
Yonent yi ni Ibrahima am na lu mësta am ndax xaritu Yàlla la. Yàlla nag ni bi yonent bi ñëwee moom laa def sama soppe. Xanaa xamoon ni soppe moo gën a ne xarit. Xarit da ngeen di xuloo subaak ngoon guddeeg bëccëg di ànd, waaye soppe lu mu def neex na la. Yàlla ne yonent bi yaay sama soppe, loo def neex na ma.
Macha Allah.
Ci la ñu roccee Ibrahima Ismaila dugal xar mi. Ibrahima bi mu rendee nag sentir ni deret tuur na, ndeysaan àddunaam tukki ndax dafa gëmm. Waaye bi mu gëmmee ba ci àgg sant Yàlla, tourné am xale bu ko laal, mu tourné muy Ismaila. Mu xool gis xar ci kanamam, xar mu jóge aljana wàcc, ñu teralee ko doomu aadama. Gis nga, bàyyil xel ñaar nit bu juddoo ñu rendi xar, bu tabaski jotee ñu rendi xar, ñaar yëpp njotu doomu aadama la ngir wan di la Yàlla wala xadd karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Yàlla nee na lu dul nit, nit a la gën. Moo tax buñ naan kii daa ami jinne, yow nga topp ci di bëgg a rey sa bopp, da ngaa dof, ndax am nit ñi moo ëpp personnalité am jinne, parce que Yàlla nit lay waxal.
Dëgg la.
Tabaskee ngi noonu. Ismaayila lañ waroon a rendi, rendi wunu ko. Ànd naag baayam dellu si ci kër gi. Yàlla ni baay bi mboolem natt bu ma la ma sa teg neex na la, nangu nga ko. Bu ñu demee ba ci kanam bu may daan dinaa la wax tabaski jotaat na. Yaa ngi dégg? Yonent Yàlla Muhammad ñàkkaat doomam ci bisu tabaski, Yàlla ni ko demal nga rendi ci sa xar, doxalal.
Macha Allah, lii c'est riche en enseignement. Oustaz, li ngay wax nii yëpp macha Allah. Naam nag baax na ñu fàttaliwaat. Donc jigéen ñi, man ñoom laay waxee rek, sama naataango jigéen ñi, ñu bàyyi xel bu baax a baax. Xam naa ne ay genre bés yu mel ne tabaskeek feet ak yu mel noonu baax na si jigéen ñi di kañ seen i jëkkër, di leen wax comme ni ko oustaz waxee rek, ne la demal, Yàlla na la yëfi yombalal, ndax tamit pression la ci yéen, ci yéen yi nga xam te ne yéenay góor yi. Simon, li oustaz wax ni loo ci wax?
Waaw, macha Allah, jàngale la. D'ailleurs jàng nañ ci lu bëri, jàngale la. Waxtaan yu mel nii c'est très important ci bis yi, parce que c'est pour wane ne affaire bi du fête rek, du affaire de rey xar bu ngand wala sol ay yére yu rafet, mais am na beneen jàngat ci ginnaaw, am na beneen enseignement et il faut que nit yi di bàyyi xel.
Folklore. Tout à fait.
Mais malheureusement xam nga suñu dëkk yi moom Folklore bi moo gën, mooy jiitu lépp. Waaw, yére bi nga sol, xar bu ngand bi nga rey, et cetera. Et mais jàngat bi lu am solo la et c'est important que nit yi di ci bàyyi xel.
Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaye oustaz, sànq da nga wax nga ne bu doon tey ku nar a tabaski rek foog ñaareel am. Waaw.
Waaw, foofu bëgg naa fa ñëw sax jéy naa, dégg nga. Donc maanaam tabaski dootul amati kër ga tant que ñaareel amul.
Ah,
Boo nga ki oustaz a ko wax nag.
Ah, oustaz, oustaz, yow pare nga.
Non, jey naa, non, bu doon aada, bu doon aada, bu doon aada, non, jey naa, non, déwén sax incha Allah man jey naa laa faral. Ndax nag attention, gis nga bi Yàlla naan takk leen, Simon, bi Yàlla naan takk leen soxna, dafa ni fan ki xew takk leen maa taaba li leen lew mi na nisaa yi ci jigéen ñi. Mais xam nga lu Yàlla njëkke? Mas naa nee na bu ngeen di takk, takkandoo leen ñaar. Yàlla ne wa sulaasa wala ngeen dem ñett, wa rubaa wala ñeent. Ñun Yàlla da ngaa tëb benn, mu ni déedéet, tëbuma ko. Fa in xiftum, bu fekkee ne da ngeen a ragal, aw laa taadilu, wala bu ngeen leen dajalee mënoo leen leen yamale, fa waaxidatan, yem leen ci benn. Faw nga am ñaar, am ñett, am ñeent. Mais bu nee na boo mel ni ku mel ni Oustaz Mor Sène bu Thiès sopp na bi, nee na yemal ci benn bu dee ragal nga. Bu fekkee ne nag mën ngaa séddale, ah, ñeme nga lépp, nee na comme ñoom Simon ak ñooñu, ñun ñi ragal ñu yem ci benn, mais ñoom ñi am fit nan dem ba ñeent.
Yow tey ngaa wax sab ragal na Simon wax na yow moom dafa mel ni oustaz doo jël ñaar. Na leer rek, yow dafa mel ni madame Mbaye suffire na la, waxal rek.
Maar de nee na ma maa ngi arbitré, yaa ngi nii toog, maa ngi nii toog. Mais man problème bi mooy, xam nga, sama soxna dama ko rus, damaa rus lu ko metti, ndax dafa rus lu ma naqari, mu ngi daw sama service saa su ne, looloo tax rek.
Macha Allah, kon yàlla na seen jàmm yàgg. Oustaz, ba tey waxoo, yàlla na la Yàlla booleeg moom rek. Képp ku am benn, yàlla na Yàlla barkeel, waaye boo bëggee ñaarit ci la daal di bokk. Ba tax na oustaz, kontaan nañ lool am la, ndax yow saa su nekk dañuy fàttali li nga xamante ne moom mooy suñu wareef, nga di ko def ci émission yu bëri bëri, ñu di la sonal saa su nekk. Ba tax na rek gërëm nañ la, sant. Waaye tamit balaa ngay dem, bëgg naa nga wax ñu lan ngay wax sénégalais yi déwénite ak ñoom, yëpp leen ko pour rek ci fii ak fan yi di ñëw.
Baax na, lenn rek laa leen di yebee, Simon. Nit ñi nanu baax, nanu bàyyi defante, nañu roy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais faama, mënuma wax ni nga ni jullit laa, yonent bi mooy sama royukaay. Yonent bi ni wax naa ko démb, masalul mu'minina, nee na nit ñi war a mel, jullit ñi, fi tawaadudihim, ci seen soppante, wa taraxumihim, seen yërëmante, wa taatufihim, ak seen ñeewante. Masalul jasadi, faama, yonent bi nee na nit ñi dañoo war a mel ni jëmm. Ñu ne yonent bi nan la jëmm mel? Mu ne ijastaka minhu idun, xoola bu bëñ di metti, bët du nelaw. Pourtant bët mettiwul de, bëñ mooy metti, mais bëñ danaan awma droit nelaw. Gis nga bu bëñ di metti, ay tëgg daf lay sonal. Bu bëñ di metti, doo xëy liggéey. Yàlla nee na noonu solidarité amee ci bëñ wala ci bët wala ci bakke, nee na noonu la doomu aadama yi war a mel. Jënd xaru tabaski, yeew ko ci buntu kër gi, mu jar 400 000, 500 000 francs, ki nga dëkkal am problème mu sax njëgu soble. Yonent bi nee na jullit du def loolu. Maa ngi ñaan na jullit ñëpp bëggante. Bi ci des, am na ñoo xam ne amuñu tabaski, foofu laay daanelee. Dama laaj ñan la.
Ñan la?
Mooy ñaar ñu xuloo lu ëpp 3 fan.